Jigéen Njaay yaa jërë tëggal.
Ña nga jëm Arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rib. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm Arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop.
Bëgg si yéen, bëgg si yéen bu baax a baax. Kalidou la woon sa Lamb TV day Mbacke, ñu ngi fii Thiaroye sur Mer, fekk bi tarkindaa bu ñuul bi Coly Faye war a jàkkaarloog xale bi nga xamante ne nii mooy Thiatou Daouda Fall, le futur Balla Gaye 2, l'espoir de Guédiawaye. Tarkindaa bu ñuul neen daa yeew de instant bi la meroon ne tey jii le 12 da koy faj. Nee na jum ñim jumoon ci làmb yëpp tey jii nii tey la koy leeral diggante ak ki nga xam ne mooy Thiatou Daouda Fall.
Ah, di ñaanal sunu mag ndam rek. Waaw, après Thiatou Daouda Fall ñu dóor ko mu daanu rek affaire bi.
Kii toll Thiat.
Ah non non non.
Panthère noire la, Black Panther.
Non, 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 tiituñu dara. Waa Guédiawaye nag gis nañu seen yaakaar la, mais bon, yaakaar day tas de. Waaw, yal nañu Yàlla may ndam quoi.
Mais Coly Faye ban sens am ci kanam ki nga xam ne mooy Thiatou Daouda?
Ah.
Coly Faye ban sens am ci kanamam?
Waaye amul chance booy, dèjà Coly moo ko raw ci làmb, ñëw attaqué rek dóor ko daanu mu jóge fa.
Coly Faye ba muy indi attaqué door mu daanu, ñaar yëpp defet la ci jëlee.
Ah mais àdduna Non, àdduna moo demee noonu rek.
Stratégie ban ngeen ko indi?
Sport sax laay wax, parce que sport moom saa yi kuy uti mooy ñàkk. Mais Coly mu wanewul benn yaafute yi fa yaafus comme on dit. Waaw, mais là moom am nañ ci moom yaakaar quoi, parce que déjà rek seen entraînement physique yi ñu doon vidéo temps yi YouTube bi moom wane na ni Coly moom gën a pare quoi. Donc ñun moom ci luñ am rek lañ xam quoi, leneen nag moom suñu yoon nekk. Yàlla na ko Yàlla may ndaw ci barke Yonent bi.
Aïcha moo ngi noonu, nee na magam lay ñaanal ndam. Coly Faye numéro 2, xale Caaroy bi moo war a génnaat, génnewaat ca drapeau Caaroy, wane waat boppam bu baax a baax. Mais ana Coly Faye sax, man balaa may am sama fi ci anam.
Moo ngi ne.
Bu ñuul bi daa indi arñe bi de, arñe bi la indiwaat ak a mën a ñàngal.
Allo.
Coly bu ñàngalee rek nga ne tey mu rey de, xoolal ñàngal bi.
Benn paiement urgence laa bëggoon nga defal ma.
Tarkindaa bu ñuul bi kenn moom.
Réservé depuis Espagne, mais problème mooy sama carte.
Nee na ma combat bi Thiat du pousse du passe.
Su ma ko jàllee
Thiat Daouda Fall nee na ko Coly da ngay bëre ba léegi wala du sa ci xam dara. Xoolal wane te mu jéggatam. Waaye kan moo jël raw gàddu gi? Thiat Daouda Fall yaakaar naa ne bii moom su ci génnee mbër moo du ko bañ ci làmb. Waaye Coly Faye lii moo koy génnee ci fi mu ne nii. Suñ ko waxee muy neex wala muy naqari, mu ci guddi gu bëcc bëcc tëggul. Combat bi mën na koo génnee ci lu baree bari bari, ndax xale bu am tur, xale buñ yaakaar ci géej waaye looy bëree, xale boo xam ne coowu làmb da koy yóbbaale. Tudd tudd na sëf na, dinaa ko Black Panther di Thiat Daouda Fall, doomu Daouda Fall, rakku Double Less, rakku Lees, rakku Balla Gaye 2. Ñu xool Kalidou
Day Mbàkke.
Fa la wane bi mu jéggatam ci génn ba ñu are la. Waaye damay liggéey, waaye bu ma
Gane.
Damay liggéey, waaye ana ki may xuloo?
Gannaaw damay
Kuma yaa ngi fii de.
Baax na, dama lay fontoo. Xam naa dama lay dugal ci biir ndox mi léegi.
État de forme bi Coly Faye yoon.
Ay Seynou.
Borom tamit Serigne Touba xayra, suñu papa ji kenn du moom, dénk nañ la suñu bopp.
Kenn du moom ci biir réew mi, sëñ Fallou.
Sa yaakaar ak suñu yaakaar.
Moom rek laay nuyu de.
Ah, titre bi moo titre bi ma defoon.
Ah, man maa ngi sant Wally Seck.
Defoon nga ko sànq wala? Titre bi fi nga dugal moom.
État de forme explosif la indi, waaye muy jàkkaarloo ki nga xamante ne
Wally Seck dafa nit ko xam ne day def ay teraanga si réew mi. Loolu yoon lu mu koy tëgg Wally Seck ak ki nga xam ne mooy Matar Diop Subatel, moom day Sidi Diop. Matar Diop Subatel nit ku baax la, wallaahi azim.
Doom day Boucher.
Matar Diop Subatel nit ku baax la, nit ku yaatu la, kon dañ ko war a ñaanal mu am jàmm ak tawfeex, Matar Diop Subatel.
Ma ngay box. Moom Coly Faye.
Taxawal noonu, xaar ma ñëw.
Ne combat bi dama siy xeex, dama siy bëre. Nee na buntu yëpp laay fat, amul fu jaar. Caat nag li ko wax laa bëgg li jënd ko fi mu ne nii. Day bëre ba léegi wala day daw?
Waaw, noonu.
Day taxaw wala du bëre?
Am image, waaw.
Ñu xool Coly Faye.
Bu ñu wanee gannaaw
Nee na man mu ñëw rek sama lépp ñëw. Thiat Daouda Fall mooy ki may téye.
Noonu lañ def ay séance de boxe am. Tarkindaa bu ñuul bi. Lamb ji da ko jaral def ci jeexal la tàkk de.
Non, tuuti bi sànq
dafa dangereux. Tuuti na sax mooy Thiatou Daouda Fall tuuti sax.
amul titre, Boo lancé bi dem instant yii nii boo lancé.
Gaynde sax dab kooku la da koy gaynde sax dab ay day bëri day xeex. Ni mu ndawee noonu.
Boobu léegi lancé ko.
Xool Coly Faye.
Ah, man pourtant maa la
Day wane suprématie ci kanam xale bi wala déet.
Loolu damaa war di fay rek.
Ñëw seet si waat ko. Amaat yaakaar si moom bu baax a baax ba léegi Thiaroye kenn déception wul si, amul déception si moom. Déception yi génne ñu ko benn yoon la heure boo may combat rek ci lu mu jógee rek bu wootee ñëw si ko. Coly Faye doomu ndey Siteu tarkindaa bi, doomu ndey Reug Reug borom MMA borom Thiaroye ah doomu Père Khadim Ndiaye. Ma gis nii benn moo ci amoon benn coup ma jox ko Kalidou mu dal ko. Làmb dafa métti.
Ma ko yéenee nii.
Loolu làmb métti ku ci nekk li nga daj boo xoolee.
Yéene nga ma lu bon day ma.
Doo ko yéene defet mais yàlla rek moo xam ku ci nekk li gën si yow mu daal di koy def ak loo mënti joxe nag booy xool rek li gën si yow mu def ko.
Mooy seen caatu fora.
Coly Faye bu ko gisee ñu gis benn changement si moom.
Tarkindaa yi la bokk.
Mu jël tuuti poids. Naar Fall borom Bawal ci combat bi moo gisee Coly Faye.
Ay yónnee.
Waaw, Coly Faye dafa mel ni pare na la Ndeye Mbacke. Maa ngi ko gis mu tax gant di wane boppam, mel ni digganteem ak Thiatou Daouda Fall xeex la ci fas yéene, ndax yaakaar naa ci li mu jógee ku ne xam na ko digganteem ak Pape Ndoye. Mu ñëw war a confirmer dimanche wan ni waa Thiaroye Géej fa ma nekkoon ba tey maa nga fa. Waaw, dama juumoon, fa ma nekkoon ba léegi maa nga fa, mais ka muy dajale ma jaaxal muy Thiatou Daouda Fall di champion. Waaw, Panthère Noire di champion boo xamante ni dafa doon bëri bi ci baayam, juddu fekk ngeen ci kër gi.
Kër gi.
Waaw, magam les de def lu ne ci làmb, yaakaar naa magam su ma juumul moo Coly Faye 2000 am na fu mu jaar. Ndeysaan, mu war a nekk combat boo xamante ni combat bu neex la nar a doon. Albourakh Events moom tooñuñu kenn, ndax yaakaar naa jour ba ku ñëw di nga màndi làmb.
Ay grand combat yu
Ay grand combat yu bëri la jël def ko ci benn jour ndeysaan. Mathieu Jacob rek doyoon na grand combat.
Dëgg billaay walaay combat.
Nga toftal ci ndigal was jàmbaar, ñu ne déeta waaye nga indi Marley Mbaye Guy ah Albouri Kéwél.
Kéwél.
Loolu yaakaar naa ni Ay grand combat rek la.
ay grand combat kese. Bis bu nekk bis la woon.
Ndeysaan, bis bu nekk bis la woon, bu ne doyoon na grand combat. Mu jël ko boole ko ci benn bis pour bégal amateur ak képp kuy dund làmb. Waaye Coly Faye 2 ma nga noonu solo ensemble am bu bleu di sato. Waaw, dafa mel ni yokk na poids rek ci combat bi.
Copain laa jëlaat nii pour
Mel ni yokk na poids, mais xam naa yaa quelque chose, xam naa xëy na am na lu tax mu yokk poids.
Fu mu laal rek fat.
Waaw.
Ay
Maa la gën a bëgg, kenn du yow.
Yaa ko yoroon. Nga xool sama saak.
Nekk si réew mi ak si bitim réew. Mbokk yi, mbégte la tey ñu teew fii Thiaroye yi. Coly Faye numéro 2 moo woote point de presse, muy jàkkaarloo ak Thiatou Daouda Fall. Keroog nag def na moom open de presse am, muy dimanche incha Allah le 12 fële ca arène nationale, journée Albourakh Events. Mu nekk ay combat yu neex yoo xamante bi nii mbëri si bëre yëpp, kenn ku nekk grand combat nga mujj bëre. Billet bi nag yaakaar naa ne yomb na lool, parce que billet bi gën a yomb 5000 francs la ci 5 grand combat wala 6 ba 7 grand combat yoo xamante bi nii Baye Ndiaye da koo jël jox ko amateur yi fële ca arène nationale bu Pikine. Coly, tey dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet bi, bu ko defee ñu jublu si liggéey bi.
Non, non, non.
Ay.
Bisimilah, asbilah wala yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi, di gërëm sama ñaari waay, di ñaanal suma yaay fi mu tëdd, gënal ko fi mu jógee. Non, action la, action la.
Ayca.
Di ñaanal sama yaay fi mu tëdd, Yàlla suñu borom xare ko àjjana si àjjana fi daw si. Di ñaanal suñu papa, suñu borom bàyyi ko ba si kanam. Di ñaanal suma xarit Fallou Ndiaye, nekk sa si man, sama xarit, nekk sama lépp. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla suñu borom xare àjjana. Di gërëm sama gaay, di ñaanal jelmaan yëpp, képp ku caabi féeri ginnaaw, ñu la ñaanal nga dellu si nga nekkoon. Di nuyu jelmaan yëpp, di nuyu samay boy, ñoom Cheikh Ndiol, ñoom borom yëpp, Alaaji Mori. Di nuyu ñëpp, képp ku dëkk jàmm, képp kuy doomu aadama ku nekk jeel rek, ñu lay ñaanal nga ñibbi si jàmm. Di ñaanal ñu tëdd si hôpitaux yi. Waaw, mu doon maa lay fay, di la ziar bu baax.
Nga yëkkati kàddu gi bu baax. Foo toll si wàccaay bi, Coly?
Waaw, avant tout, balaa may wax si loolu, boo gisee li waral moo woote point de presse, Thiaroye dañu am naqar. Dafa am suñu mbokk yoo xam ne famille lan, famille yoo xam ne dañoo réer si géej gi depuis le 9 octobre doon départ oon ba tey le 9 di si ñaata un mois. Mu doon naqar bu ñu métti ñun ñëpp. Ñuy lancé ñëpp message, di woo marine nationale, ñu leen wax ñu dimbali ñu si loolu, ñu seetal ñu suñ mbokk yooyu. Famille lañ te fi doon dëkk Thiaroye, waa Fayeen, ñu jaale waa Fayeen gépp, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla suñu borom nit ñu gis leen si jàmm. Naqar woowu daal moo tax ñu bari dañ ma mere si lu tax def ma open press, mais naqar woowu ñu am noonu moo waral def ñu open press. Ak suñu mbokk yi ñu téye ci Maroc, ñuy ñaanal, ñuy ñaan, ñuy woo ambassadeur Sénégal bi nekk Maroc. Dafa am suñuy doom yoo xam, suñuy doom réew yoo xam ne fii lañ dëkk Thiaroye, ñu téye leen ci Maroc, dañu dem Espagne jàll ñu. Xam nga kay doomu jàmbur boo ko téye ni nga mën a bàyyi mu ñibbi. Ñooñu sax ñu fenn dañ doon daani seen doole di wuti lu ñu dimbale seen njaboot, ñu téye leen fa di boobu ba léegi. Maroc yàgg na, jox ñu leen ñu lekk, lekk ñu lekk ñu baax, dund ñu dund gu baax. Boo déggee ni ñuy waxee sax, benn pain au lait bu 100 francs leen jox, benn jus bu 100 francs. Loolu yoon depuis un mois boobu la ñu téye leen fa. Kon ñu ngi ñaan, ah loolu Marocain yi nee na ñoom ci ambassadeur Sénégal la des. Kon ñu ñaan état na wax si loolu, nañu dimbali si loolu. Ñooñu suñuy doom lañ, suñuy mag, suñuy rak, suñuy yaay ñoo fa ne, ay famille yoo xam dañ leen téye foofu, ñu bokk la ñuy réer si géej. Kon ñu ngi ñaan état mu wax si loolu, ñu bàyyi la ñu ñibbi si ba dellu si li nekkoon.
Macha Allah, explication bi leer na. Léegi fan nga toll ci wàccaay bi pour dimanche le 12?
Waaw, dimanche moom ku parewul ba heure bi door a pare, parce que amaan d'ici ñaar 3 jours. Tey la jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Ku parewul ba heure bi door a pare. Kon dañuy ñëw rek confirmer rek moo ñu des.
Lan moo la boole ak adversaire bi?
Waaw, lamb la rek ak tolof tolof, lamb ak tolof tolof rek moo ñu boole. Ñu war a jëflante ak moom te dañuy jëflante incha Allah.
Jafe-jafe nga wax moo leen boole. Tolof tolof ci adversaire boo xam ne ci dynamique de victoire la toog, te xale boo xamante bi nii Géejawaay dañu am yaakaar ci moom. Lan moo la boole ak moom nga ne tolof tolof?
Waaw, tolof tolof la rek moo anta. Yoo xam nga ne sa bopp yow mi posé question, xam nga ne bu dul woon tolof tolof mu ne booy bi duñ daje. Lamb moo doxee noonu, dara xëyul xëy sotti. Yàlla suñu borom amaana moo ko bëggee nii. Sama jaar-jaar il faut dama siy jaar, ma bëgg dama siy jaar, ma bañ dama siy jaar. Kon il faut ma jaar si loolu kese la, mais dara.
Chaque jour muy confirmer que ne day jëflante yow, boo taxawee mu xeex yow, bëre yow, daan la dem ñibbi Géejawaay.
Waaw, c'est normal, loolu la war a gëm, parce que moom sama adversaire la. Bu gëmul loolu, lan leneen lan lay gëm? C'est normal bu gëm loolu. Waaw, loolu dama koy nangul.
Aca Fall.
Aca Coly, maa ngi lay nuyu. Kon li nga wax rek, di ñaan Yàlla sa gaay yooyu noonu état bi jàppale leen. Beneen bi mooy kon ni ko Modou Anta waxee, gis nañ ni Thiatou Daouda Fall heure bu waxee ne day ñaan Yàlla bis bu la daanee bul bàyyi bëre. Ñu gis loolu ni mu koy communiquer dafa bari. Loolu nan nga koy déggee?
Waaw, loolu lu ma koy toon, xëy na moom, xëy na moom dafa am lu ñu ci xam rek, xëy na daa am lu ñu ko ci wax rek, mais man moom dëgg fa Yàlla moom mënoo am leneen lu gën làmb. Ku ma xam làmb moo tax nga xam côté boobu moom dafa juum quoi. May sant sumay xarit yëpp, képp ku ma jàppale, may sant képp ku ma bokkal ci wàllu papa, samay mag, samay rak, samay xarit, samay jarbaat, samay yaay, sama famille yaay ñu dëkk Cambérène, waa Waalo, waa Ñongeen, waa Ñengeen, waa Faaleen, waa Njóobeen, Fayeen, Ngëyeen, bàyyi ma kenn. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo Caare gépp.
Caare jàmm gan lamsaar samay xarit derki ndaay bi ma ñëpp dawee samay gaan laa dese. Bi ma ñëpp dawee samay gaan kër laa daje ak derki ndaay ak sama waa écurie. Mu doon tax man awma lu dul ñii sama waa écurie ñii. Barki Seydina Muhammad su ma naree am dërëm di ko lekk di leen bàyyi ñii nii yàlla mu am. Ndax ñii samay bés da leen di jaral lu ne. Barki alxuraan damay tëdd sama gaale dina la sojo ñu ma jël si entraînement chaque jour. Xam ne kon xam nga ne kon man ñii bu leen dëkkalee dara. Man ki ma gënal ki ma may contact laa gën a respecté ki ma may xaalis.
D'accord. Coly, gis nañ la nga déplacé wu dem Dionewar di entraîner ak Siteu. Da nga jàpp ne li nga entraîner fii wala li nga am fii, li nga bëgg mënoo koo am fii, moo tax nga déplacé wu dem ci Siteu?
Non, Dionewar même avant même combat daan naa fa dem. Dema fa ren, dema fa daaw, dema fa daaw jég, yàgg naa fa dem. Dama fa war a dem, dem fa. Liggéey moo fa yóbboon. Liggéey naa pare ñibbisi naa. Loolu rek moo fa yóbboon. Mais du leneen.
Ok, ba tey dañuy ñëw ci combat bi. Keroog dama ne ko xale bi ngay bëreel min na géej waaye mosu fee am defet. Mu ne boo jaaran ci moom doo daan, doo jot a daan ñetti gramme yooyu muy ay Youssou Ndour ak Oldou Taye ak ay Maguette Seck.
Géejawaay maire bi laa soxla, maire bi.
Maire lan?
Maire Géejawaay laa soxla.
Nga bëgg a remplacer Boy Niang.
Maire Géejawaay laa soxla. Boy Niang li muy jël maire bi.
Ah, Boy
Kon ba ma jël municipal bi.
Wala nga nekk adjoint.
Wala ma nekk préfet Géejawaay. Baa ma nekk préfet Géejawaay.
Mais est-ce que xale bi dina la ko may? Parce que gis nañ ne fonk na combat bi te ci wàllum état progressé na ci, macha Allah.
Non, man wax dëgg yàlla ñaanal ma ko dara. Man moom seexuñ ñaan. Jàmbaar la da muy def li mu war a def. Échange lu waay wax rek na nga yàq say wax. Jour yi soreetul.
Ok, ñu gis na combat bi boo ci amee ndam mën naa defar sa yoon. Mais boo ci ñàkkee ndam, parce que ñaar yooyu fi nekk, mën na la dugal ci saako bi. Coly, combat bi fan la la toll?
Ñaan ma yàlla dugg saako Modou Anta. Combat bi fi ma toll, fi ma yéen combat toll la ma toll rek.
Dañ koo laaj ne ko combat bi, déroulement combat bi, mu ne moom daan la mën, mais nee na bu jaree xeex ak bëri, vu que yow xeexkat la, pare na pour xeex ak yow. Te ba ma la seetsee dag na ma dóor mu daanu mën na cee am, moom mu ne gëmul loolu.
Waaw, yow dimanche loolu dina leer fan ma ja gëm na ko gëm ko loolu yëpp dina leer. Man daal kii sama nawle la. Su ma deful nawle man def naa ko nawle. Su ma deful mbokk def naa ko mbokk, su ma deful xarit def naa ko xarit. Lamb moo ñu boole man ak moom, lamb la ñuy def, bu jeexee jeex na. Xam leen lu may nekk xam mu nekk fii dagg sant moom, wax dëgg fa yàlla. Te aw ma temps boobu sax.
D'accord. État physique bi gis nañ ne Modou Anta, ki nga xamante ne moom mooy Coly Faye, physique bi ba ci seen vidéo yi kon li ma ko laajoon da cee dañoo gis ni ñëpp dañu lay chapeau à Coly Faye ndax ci côté physique bi lan la, lan moo tax nga kii ci côté entraînement yi physique bi nga gën koo favoriser?
Non, c'est que xam nga man dama liggéey de. Lamb ji man dama ci daj ay coono. Depuis avant ñuy màggal laa génn sama gàlle. Avant màggal laa bi ñu tabaskee pare laa génn sama gàlle. Bi ñu màggalee pare laa génn sama gàlle. Dem loolu nekk sama rox ànd ak sama xarit sama doom day Sita ñuy liggéey. Bu jugee fi dem Gambie, Gambie def naa presque un mois xaw ma. Ñibbi dama jon waa dafa un mois. Ma sant mbëri ñoojoor yëpp nag. Li ko dalee Cheikh Yane Niang, Yankuba, Omar Jalang, ñoom ñëpp daal Xadafi. Sant mbëri jongwaar tamit. Sant ñoom nijaay Abdourahmane, bàyyi ma kenn. Di leen sant ñoom ñëpp, di sant waa Jongwaar, waa il ndox mi, waa Jongwaar, waa Munde. Il ndox mi bàyyi ma kenn, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Gis naa ni ñu taxawoo ci làmb, jàpp nañ ci bu baax. Di sant tund Bawol gépp nag, tund Bawol, di sant ñëpp, bàyyi ma kenn.
Am na solo.
Waa Sine Saloum, waa Waalo ñëpp.
Mais Coly, gars yi sa supporters yi ñàkkul ne ñu ngi la koy jëwee, dañu xàmmeetul Coly Faye bu doon bëreeg ay Zil Balde Junior, ay Jëf Jël, ay Youssou Ndour. Coly Faye bu tàkk bu ana Coly Faye bu ës boobu la ñuy laajte.
Moo ñëw nii.
Moo ñëw nii.
Seetaan naa sa vidéo.
Waaw.
Tey rek boo ñu ngi ciy waxtaan. Vidéo maa ngi ci bàyyi xel, du ma tëdd si lal te seetaan ma ko. Yow nag maa ñaax. Laa ji kenn ñaax ma ci kuréel yow ndax dama seetaan vidéo boobu. Loolu noonu ngay wax noonu. Loolu laa pare pour indiwaat nii. Di sant waa Fadiouth bu baax, samay goro waa Fadiouth. Ma leen sant bu baax, gis naa ni taxawoo ci làmb ji. Jàpp nañ ci bu baax, làmb ji seen làmb la. Mu doon tax.
Waaw.
Coly Faye boobu ngay laaj.
Waaw.
Mu ngi nii toog, te boo gisee di nga xam ne mu ngi nii toog.
Coly
Na nga ma daan gisee, est-ce que yow na nga ma daan gisee noonu nga ma gisee?
Déedéet, am na différence.
Ah.
Waaw, différence am na.
Coly Faye bi nga doon laaj, bi doon fi tax karaw gi. Karaw gi rek a ci manqué.
Waaw, soxal karaw.
Kese moo ci manqué, mais Coly Faye baa ngi nii. Lépp loolu namoon ci mën naa la ko indi incha Allah.
Bu la déggee kon da nga décider ci combat bi.
Man sa combat damay décider, mais rawatina bii.
Lan moo tax?
Waaw.
Lan moo tax?
Wax ji dafa bari. Waroo ko jël.
Waaw.
Moo la man moo la ci gën a nekk. Loolu yëpp dimanche dama war a ñëw pour confirmer loolu.
Confirmation. Ok, mais Coly, Ba tey kon ni ko Modou Anta waxee, tey boo gisee Balla Gaye, gis Sa Thiès, gis tey ñëpp ñoo xamante ne tey ay espoir Guédiawaye la ñëw boste booy bi, loolu nan nga koy gisee? Est-ce que loolu du am benn pression ci yow?
Oh non, loolu du am pression ci man. Loolu seen wareef la rek, seen wareef la. Li ñu war a def rek lañ def. Ñu ko ne li nga war a def da nga koy def. Loolu aw ma ci question, non.
Ok, ci côté mobilisation fan nga ci toll? Parce que combat bi bokk na ci combat yi gën a cher yi nga doon bëre, yi nga doon bëre. Lan ngay wax autorités yi nga xamante ñoo fi nekk? Parce que supporter billet 5000 francs la.
Fan yow kii moo daan tax damay woo.
Ay ma jigéen njaay yaa jërë tëggal. Ña nga jëm arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indi la le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rib. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau, Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des sports ma nga jëm arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop.